Ci avocat yi nga xam ne ñu ngi ci biir ak Ousmane Sonko, ndax saa su ne moom bu ñëwee day dugg ci biir kër gi, moom ak njiitu Pastef ñoom ñooy génnandoo. Jamono ji nag ñoom ñaar génn guñu, ñu ngi ci biir kër gi, waaye mën nañu wax ni lépp li nga xam ne war nañ ko mën a def pour dem. Donc mën nañu confirmer ni Ousmane Sonko dafay dem, ndax otoom yëpp taxaw na. Ubbi nañu ay buntam, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité am ñoom it génn nañu, taal nañu seen oto yi. Léegi Ousmane Sonko la ñuy xaar ak avocat am, ñi nga xam ne jamono ji nii ñu ngi ci biir ngir ñu mën a départ, waaw.
Apparemment amul leen interlocuteur bu mën a confirmer ce départ là, parce que comme ni nu ko taataane sànq ci borom xam-xam ci wàllu yoon, dara obligé wu ko mu dem, mën na waxtaan ak avocat am ba noppi yabal leen.
Waaw, amuñu interlocuteur direct, ndax koo fi laajte ku ne du la wax wax ju leer. Mais ci li nga xam ni ñun mi nekk ci buntu kër gi, image yi nga xam ni gis nañ ko, image la yu niroo ak kuy waaj a dem. Ndax oto yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem yëpp, oto yi taxaw nañ. Te oto yi taal nañ leen, donc. Mooy wane ni.
Kon bu sa bos sori yow tamit.
Waaw.
Yow tamit kon rangal comme ñoom rek.
Waaw.
War a noppee def trajet bi.
Waaw, loolu lay def. Donc mooy wane ni avocat mi tamit ñëw nañu ci biir ak moom. Donc mën na am ci bu ñu waxtaanee ci la ñuy daal di jël dogal, mais li am ba des mooy oto yi taxaw nañu, te oto bu nekk taal nañ ko, à part oto Ousmane Sonko bi nga xam ne moom it mu ngi taxaw di xaar. Te ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo yor sécurité am, ñoom it ñu ngi ci buntu kër gi, kenn solu nañu, ñu ngi taxaw di xaar ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Très bien, kon
dara buñ ci am mooy dina dem wuyu ji.
Ci beneen wàll moom dara évolué wul ci wàllu accès bi, yaa que moom, njabootam, ay avocat am.
Waaw, loolu rek.
Amul militant, amul naataango politique bu fa teew.
Amul militant, amul naataango politique bi nga xam ni yegg si na fi. Lu wuti ak garde rapproché bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat am, ñoom rek ñoom ñoo daal di am accès ci biir këram. Donc jamono jii nii dispositif sécuritaire bi bu doy waar la. Waaye tamit ci li nga xam ne war nañ ko mën a wax mooy fi ñu nekk nii ci kër Ousmane Sonko, am na benn drone bi nga xam ne moom moo ñu nekk di tiim. Mën nañu wax ni 40 minutes ba léegi am na ab drone bi nga xam ne moom moo nekk di daw diggante ci koñu Ousmane Sonko bi. Dafa kawe nag. Xamuñu drone ñan ñoo moom drone boobu. Loolu tamit nekk na li nga xam ni seetlu nañ ko bii pas. Bale passé bàyyi ñu ci woon xel, mais tey jii nii bàyyi nañ ci xel. Donc lépp ngir wane ni lu jëm ci wàllum sécurité caaxaane wuñu ko ci cité Kër Góor bi.
Jërëjëf Abdourahmane, ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf.
Ci tribunal ak Amadou Sabax Ba, mu ngi ñuy xamal sànq sax moom Sabax ni daanaka salle d'audience bi fees na. Sabax bu nu jokkoo ak moom rek, bu dee antu na moom it mu wax ñu lan fa mën a jàppee ne ay xibaar. Mame Mbaye Niang yegsi na foofee sànq ak ñi nga xamante ni ñooy ñenn ci ay militants ca tribunal bu Ndakaaru. Amadou Sabax Ba, Boubacar Dieng, ci kanam tuuti lay doon.
Give me your hand, give me one just to know what is in heart of you. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set seetlu li ngay waxoo, ni set setoo seet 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 seet, man seetlu naa la. Mani bis ko delloo te ma di la yow bis ko delloo te ma di.
Jërëjëf Abdou ci animation bi, yaa ngi dàq koor de.
Amadou Sabar Ba moom, xam naa ni alkaati bi dana ko ciix rek, mu daal di koy jox portable am. Il paraît que il est injoignable. Xam naa incha Allah ci kanam tuuti lay doon. Sabar moog Boubacar Dieng ko ku ci gën a ragal alkaati. Ci kanam tuuti dinañu wéy di ànd ak yéen ci wàllu direct yi ni ko RFM di baaxoo ak yéen saa su ne ngir li ci ay xibaar, li ci ay xibaar. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Gis ngeen tey ji lu bari gàllankooru. Waaw, ni ñu koy waxee rek, wax dëgg Yàlla, bala nga ne naam ne fa, balaa kenn di tal lenn, malade yi war a dem, ñu war a dem wuti dépense et cetera. Yooyu yëpp moo tax daal ku mën a ñaan ñaanal, ku ca mën a dox jàmm it nga dox ko, ku ca mën a wax lu baax it nga wax lu baax. Ndax réew mi it, ni ma koy faral di waxee léeg-léeg, ay xeexkat a fi ëpp ay attekat. Te loolu aussi il faut ñu bañ ko. Il faut que attekat yi jóg it, ñi nga xamante ni ñooy dox ci diggante yi, di wax jàmm, di def ay médiation, ndax luy sowe suñu réew, ndax lu koy gën a jëme kanam ci nanu rawee ñu bari ci sunuy morom nag. Donte àddina neexul, xat-xat yi bari na fu ne sous région bii rek. Wax dëgg Yàlla, am na ci ñu léeg-léeg nga dégg leen xam ni macha Allah lañ leen tanee bari na. Kon wax ji ci wàllu kuy ñëw yootu réew mi ngir dolli la, boo gisee ni li fi ne baaxul ak doxin ma nga réorienté. Bu fekkee ki fi ne moo gënal ñenn ñi, ñoom it ñu ànd ak moom rek, ku ne am sañ-sañu far fa mu la neexee. Waaye ñu di ñaan ñëpp ñu boole ci élégance a wax ju rafet, ndax leneen lépp dara amu ci solo. Àddina yàggul, loo fi mën a amit mooy loolu. Ah, ak dund moom bu baree ba bari 100 at xëy na. Kon ñu delloo si xel yi, xam ne ay nit dong dong lañu, et j'insiste sur le dong nag, balaa muy wees, ndax balaa ngay xam ne dong la, ñu tëddal la ci suuf nga ne ñaret, ñëpp tiim la, kenn du rukkoo sax bu ñu lay jullee, pour maintenir la forte distance entre nit ñi ak yow. Duñu sax rukkoo, dañuy tëj tiim rek di kàbbar balaa ak sa borom nag. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Ma yokk di la doole. Set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaram, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee.
Mani ouvrier, baykat, sàmm ni nappkat, daan doole Sénégal, ñun ñoo di askan wi, sonn nañu, ñu ngi leen di wóoloo. Waa kon bu kenn dellu ginnaaw fi réew mi tollu, bàyyi ko warul kennoo. Bu kenn dellu ginnaaw fi réew mi tollu, bàyyi ko warul kennoo. Waay jàmbaar, jàmbaaroo, jàmbaare.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo.
Ngeen baal ñu, ñu ubbiwaat kër gi rek, penco gi, ndax mi ngi Maram Ndiaye, mi ngi ma bàyyi ko mu waxal boppam fu mu nekkoon ba ñu koy wër boobaak léegi. Mi ngi Maram.
Waaw, Alaaji.
Xam nga li tax ma dellusiwaat mooy waxtaan wi am solo rek, ndax xam nga journaliste yi aussi, ni alkaati di waxee, dañ leen bàyyi ñuy def seen liggéey. Ñun tam noonu la ñu war a respecter les journalistes dans l'exercice de leur fonction, n'est-ce pas? Moo waral ma incité ñëwaat ubbi antenne bi. Xam naa yow tamit xat-xat yeeg yooyu taxoon rek.
Waaw. Effectivement, xat-xat yi moom moo taxoon. Donc dama, voilà, téléphone bi laa fàtte woon ci.
Ok.
Silence.
Oui.
Donc moo tax ma raté woon les premiers appels.
Très bien. En tout cas ñu ngi lay gërëm ci ànd bi ak ñun. Yow yaa jiite Convention des jeunes reporters. Li sabab waxtaan yi mooy soxna Yacine Thiam, suñu concert bi nga xam ni démb am na ay jafe-jafe ci wàllu woto bu ko fel ci jamonoy déclaration waa Yewwi Askan Wi. Souvent dañuy gis yu ni mel, ay jafe-jafe journaliste ci bu ñuy def seen métier, seen digg ak takk der yi. D'abord sa premier commentaire ci li mujjee xew démb.
D'abord Alaaji, dañuy bëgg masawu ki nga xam ni moom nga tudd léegi, muy Yacine Thiam, parce que comme ni nga ko waxee, ba démb su guddi ba ñuy mujjee jee toog moom, ki nga xam ne moom moo jiite kër gu muy liggéeyi, mi ngi ko bàyyi hôpital principal bu Ndakaaru. Donc mu doon loo xam ne dañ koy mettitlu. Beneen bi itam, parce que démb du moom rek moom moo ami jafe-jafe. Am na itam suñu beneen naataango bu wuyoo su turu Maguette Gueye, daanaka ba mu génnee sax CESTI yàggul, moom moo fi teewal AFP fii ci Ndakaaru. Waaw, moom itamit dafa amoon ay jafe-jafe ba ñu jàpp ko, dugal ko su fourgon bi, ba nga xam ni moom itam jot nañ ko fa bunduxatal. Mu doon loo xam ni itam daanaka mi ngi bëgg bëri. Jafe na léegi Sénégal manifestation am te doo gis benn tas xibaar boo xam ne rek suñu ko gaañul Jàpp nañ ko wala mu am si ay jafe-jafe. Mu doon loo xam ne nag dañu koy regretter bu baax a baax, ndaxte du ñu waroon mën a éviter la. Parce que comme ni nga ko waxee léegi rek, ñun ak ñoom, dans les normes, suñuy mission dafa xaw a nuroo sur le terrain. Ñu ko constitution garantiré ñoom takk der ñu mën a def seen liggéey. Itam en tant que taskat xibaar, noonu la ñu constitution bi garantiré pour que ñu def suñu liggéey normalement ci liberté li nga xam ne mooy liberté d'expression. Donc lu ñuy regretter.
Mais maintenant, wolof daf naan yenn ketti xëddeen dañuy yëgoo. Ca xam nga, comme ñaari wàll yëpp a ne sur le terrain, y a une nécessité d'harmonisation des positions. Par exemple, maa ngi xalaat wàllu identification. Xam nga, journaliste bu identifié wu, alkaati bi amatul lay, mënut a wax ni way dama ko jaawale ak manifestant wala dara. Est-ce que laajul benn certaine réorganisation ci fànn woowee?
Oui, loolu moom moo tax sax ñuy gën di regretter, parce que alaaji, ñun xam nga xam suñu bopp, parce que d'abord lu ñuy fàttali mooy convention bi ma nga xam ne moom laay jiite tey. Lu ñu tax a jóg moom mooy la formation continue et la formation initiale. Donc du syndicat, mais lu ñu tax a jóg mooy ñuy taxawu reporter yi. Ko ñoo taxit ñun lan lañ njëkk ko def mooy dañoo dem uti suñuy moyen bopp, kenn financé wuñu nag. Jël suñuy xaalis ci carte membre, dem jënd si ay tenues yoo xam ni dañ ci estampillé presse, mu leer naññ. Nga xam ni reporter bu ko sol dinañ mun a xam ne kat kii reporter la, laataa ñuy ñëwaat di ko vérifier ak kartam. Donc ba ñuy def loolu, c'était pour éviter ñuy dóor ay grenade par exemple ci kaw ñi nga xam ne moom moo di reporter wala ay manifestants ñëw di ñu song. Malheureusement, gis nañ ni pour le moment effet escompté yi nga xam ne moom moo taxoon ñu def ko, amaguñu ko, parce que wax naa ko léegi, depuis Covid 19 bi bëri na ay suñuy naataangoo xam dañu leen di song. Maintenant, comme ni nga ko waxee, travail d'anticipation boobu la ñu def. Boobu. Mais yamuñu foofu. Heure bii daaw weeru koor ñi ngi woon CESTI, toog ak même le sous-préfet bu Dakar Plateau, étudiants yi ak suñuy naataango yi, ñu doon waxtaanee naka la ñu war a couvrir manifestation ba nga xam ni kenn du ci gaañu. Malheureusement également loolu dañuy jàpp ne amul effet. Mais yemuñu foofu ba tey, parce que formation moo ñu tax a jóg. On a même def suñuy terme de référence pour un atelier boo xam ni c'est entre nous et les forces de défense et de sécurité. Parce que atelier bi moom mooy tax kenn ku nekk xam lan mooy mission moroomam. Mais malheureusement boobu ba tey antuwul, te dañ ciy profiter d'ailleurs ci opportunité bi ñu may tey ci suba si pour interpeller directement le ministre de l'Intérieur, parce que moom mooy kilifa gi. Moom moo yor lépp lu nga xam moom mooy wàllu takk der yi. Pour que atelier boobu noonu sax warul xaar ñun ñu koy def, moom moo ñu si war a jiite. Parce que ñun, encore une fois, suñu mission n'est pas d'être pour ou contre, mais c'est de donner l'information bi nga xam ne mooy information bu wér te wóor ñi nga xam moom moo di askan wi. Donc dañ leen si interpeller, que ce soit muy le ministre de la communication, que ce soit muy le ministre de l'Intérieur, pour ñu accompagner ñu ci liggéey boobu noonu, parce que dina tax ñu, parce que y a un constat, alaaji, mooy formation ñun ñëpp xam na ni am na fu muy sooxee. Parce que tey jii suñu métier bi dafa doon métier boo xam ni c'est vrai qu'on essaie d'assainir avec la carte nationale de la presse, mais la carte seulement ne suffit pas. Donc il faut que.
Justement nag yooyu ci rax noonu, parce que léeg-léeg nga gis ci ay photographe ak yi ay ñoo xamante ni ay site la ñu yor et cetera. Donc loolu tamit il faut ràññee gi mooy difficulté bi.
Ràññee bi mooy difficulté bi, mais d'abord yow soo gisee nit ki sol loo xam ne rek nee na presse la, en attendant ngay vérifier carrément ba xam am na carte nationale de presse ou pas, waroo ko dóor le dara loo xam ne rek daf koy mun a gaañ. Parce que luy njëkk a vérifier, c'est vrai que ni ça, c'est une information et hier Daouda Mine l'a confirmé. Même léegi, d'ici quelque temps, carte nationale de presse ku koy amati, dañ lay joxaale ab gilet boo xam ni c'est reconnu par, disons, les forces de défense et de sécurité, parce que dafay am ay code yoo xam ne même soo jëlee sa téléphone def ko ci gilet bi, di nga mun a génne photo nit yi nga xam ne kat kii réellement taskat xibaar la. Mais dara mënul expliquer encore une fois ñuy dóor ay des grenades.
C'est vrai.
Mais en tout cas ñun, li ñu si war en tant que convention, dañ koy continuer di ko def, mooy c'est la formation, tàggat suñuy ndaw, parce que gis nañ ne également sur le terrain, souvent le comportement laisse à désirer. Parce que su ma ñëwee ci manifestation, alaaji, ma gis ni kat ñi ngi dóor ay grenades lacrymogènes, man fu ma war a mun a taxaw mooy derrière les forces de défense et de sécurité. Mais waruma dem fu nga xam ni fa la grenade bi di dem mu may gaañ. Donc si loolu également dañuy profiter di leen ci gën a ñaax pour beaucoup plus de prudence, parce que luñ si seetlu mooy ñii di gaañu ñëpp, ñi si ëpp dañuy am jafe-jafe pour faju après. Loolu mooy lan?
Malheureusement.
Tout simplement, les patrons de presse également war nañu jël seen matuwaay ba nga xam ni reporter bi, ñun def nañ benn jéego ak Jox au moins 500 tenues. Mais patron de presse war naa fexe ba nga xam ne képp kuy génn ci këram itam, avant commission bi di joxe tenue yi, moom itam mu fexe bépp reporter buy wàcc, identification mat sëkk.
Oui oui.
Lii lu tax ma koy wax également mooy, soo xoolee boobu jamono jooju maa ngi RFM. Dem naa di couvrir benn manifestation Yoff, parce que pour wan la souvent doo sax comprendre ce qui se passe. Maa ngi woon au milieu entre les manifestants et les forces de défense et de sécurité. Parce que je me suis retrouvé au milieu. Mais ba ma bëggee dem ci force de défense pour wan ni leen man taskatu xibaar la, maa ngi woon ak benn cahier groupe Futurs Médias. Pour le était derrière di ma xaar. Mais ñoom ñoo ma njëkk a dàq.
Ne la dem ñu ne dégager, dégager tout le monde.
Waaw, ma demaat ci ginnaaw manifestant itam sànni ma xeer ni ma fii doo fi jaar.
Est-ce que.
Donc alors que man, pour man, force de secours bi, force de défense la, parce que man ak ñoom ñoo bokk liggéey.
Oui oui.
Ñoom dañuy assurer la sécurité, man damay joxe une bonne information. Donc sur ce plan dañ leen ci interpeller encore une fois, ñun duñu seeni ennemi.
Dëgg la.
On est là pour faire notre travail convenablement. Jàmm rek ñu tax a jóg, leneen ñoruñu.
Très bien, li nga wax am na solo ci ñoom li leen war ci taxawaay, waaye itam di bàyyi xel sa wareef dafa am solo. Très bien, maanaam ci wàllu journaliste bi ni mu war a taxawee bu nekkee sur le terrain, il faut aussi dafa am benn technicité aussi. Nit ki bu xamul xamul, tu vois quelqu'un même tenir un micro, nga xam ne kii même ni muy interviewer sax, yooyu yëpp c'est élémentaire, il faut ñu jàngal ko nit ñi.
Xam nga démb rek maa ngi ci démb da ba nga pareeg man rek, Boubacar Kambar Dieng mu fi nekkoon daf ma woo, si loolu lañ doon waxtaan. Parce que tout simplement il faut que ñu xam ñun suñu bëgg-bëgg premier sur le terrain, c'est quoi? Information la ñuy ut. Donc information sax soo koy ut, yenn saa yi tu n'as pas besoin ngay dem di fës wala di taxaw fenn foo xam ni daf lay indil jafe-jafe. Donc yow da ngay xool yan moyen nga war a mën a utiliser ba sa bëgg-bëgg bi la taxoon sa rédaction bi yóbbu la sur le terrain nga am ko, mooy joxe la bonne information. Mais malheureusement tey, comme ni nga ko waxee, bëri nañ bëri boo xam ne Alaaji, man mois de mars boobu laa njëkk a yéem, parce que ce que tu li ngay constater mooy on parle des faits souvent sur le terrain, mais dañuy rapporter comme ku nekk par exemple sa arène nationale.
Ku ne ci làmb.
Non, ça c'est la réalité. Suñu toogee suñu biir rek di waxtaan, parce que ñu ngi koy def.
Mooy nouvelle donne boobu ñu wax rek, ñu baal ma, recherche buzz bi ak voilà.
Loolu moo ñu sonal ñun xale yi. Buzz boobu nga tudd léegi. Ñun xale yi moo ñu sonal.
Et l'avenir du métier pour un jeune comme toi, pour les autres, est-ce que il faut pas anticiper aussi, bien évidemment ak ndimbalu les doyens et autres là aussi? Waruñ toog rek ñoom it ne fes réer, kenn gisatul kenn, kenn waxatul.
Waaw, loolu li nga wax noonu c'est vrai, mais.
Ñu baal ma quoi, vraiment, avec tout le respect qu'on leur doit.
Mun naa si dalal un tout petit peu sa xel. Parce que pas plus tard qu'avant-hier ñu ngi woon la maison de la presse. C'est pour waajal les assises des médias.
Très bien.
Xaaruñu ku ñu woo si loolu. Xam nañ ne am na ay jafe-jafe suñu métier. Moo tax am na ay assises des médias yoo xam dans les normes, si tout se passe bien, du ñu génn sax weeru koor bi te lancement officiel bi amul wala début travaux yi.
Incha Allah.
Ponk bu ne muy condition de travail, parce que ñun moo ñu gën a soxal nag, ñun reporters yi. Les conditions de travail, mu jëm également si li nga xam moom mooy formation bi, muy jëm également si entreprise de presse yi, seen nekkin ak naka lañ mën a def ba dund. Loolu yëpp bu neexee kii may. Am na ay assises yoo xam ne dina durer 4 mois. Ñu def ay commission ànd seeg des acteurs des médias, des intellectuels, acteurs yëpp, kilifa diine, acteurs politiques, ñëpp lañ ci invité.
Très bien.
Pour que ñu ñëpp ñu toog waxtaan, xool lan mooy suñu ëllëg métier, parce que métier boo xam ne la métier bu noble la. Mais malheureusement de plus en plus gis nañ ni nit ñi joxatuñ ñu cër, pour dire vrai. Soo nee taskat xibaar la, bon, amul dara lu muy effet bu muy def si nit ñi. Te loolu également war nañ ko mën a éviter, te loolu ñun ñëpp suñu responsabilité la. Mag ñi ngay wax itam, parce que dans les rédactions également, Alaaji, vous n'avez plus le temps pour accorder ko ndaw ñi. Donc du coup ndaw ñooñu également très tôt da ngay gis ni dañ ñoom ñooy toog ci kaw plateau yi, alors que pour analyser benn mbir, xam nga ni war ngaa mën a xam qu'est-ce qui s'est passé par le passé pour mun a wax ci futur.
Dëgg la.
Malheureusement loolu yëpp itam yéen a ko war a def, donc dañ leen ci interpeller également.
Dëgg la.
Même su fekkee ne nekkoo leen ci ay structure, mais yéen a ngi ci ay rédaction pour que xale yi fay ñëw di tàggatu. Tàggat bu si war ngeen def ko, parce que école bi dafa am lu muy def.
Dëgg la.
Mais lu jëm ci pratique bi nag, Biir rédaction yi la, mais Kenn ku ne day ñëw def lu muy def rek ñibbi, alors que bàyyi fa xale bi.
Ah oui. ci rédaction yi la ak terrain bi. Dëgg la, encadrement bi il faut ñu gën ci góorgóorlu.
Voilà.
Sànq yaa ngi wax, dafa mel na nga déggoo ak man, ndax Jo Diop, Jo Maron mi réalisé mën na ko seede. Maa ngi doon wax ci wàllu expérience. Àddina doo ñëw rek noonu nañ dàq mag ñëpp bàyyi fi ndaw ñi, wala nañ dàq ndaw ñi bàyyi fi mag ñi. Ki yeewu dëgg day fexee def benn dafay njar mbir mi, njar mu lalu ci xeltu, un savant dosage. Xam nga ku fekkewul démb bërki démb Sénégal, da ngay foog ni tey lañ fi mës a def politique. En bi nga gis ni ci arène politique bi, gars yi seen kanam yi koo ci xool muy wax waxi moromam. Mais man Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, Fan la ñu jaarul ci wàllu fitna politique? Mais par la suite, gis nga bi Ablaye Wade falo, digganteem ak Abdou Diouf, seeti na yaay ja, yebal na ko mission. Il faut savoir d'abord pardonner, mais il faut savoir être élégant en toute chose. Élégance boobu nag, ñu fekkee démb bërki démb ñoo ko mën a wax ñi ñëw tey, ñu xam ni duñu ay jinne yu tëbee ci asamaan rek bëgg fi indi benn Sénégal bu bees. Le Sénégal a été toujours un pays de teranga, de valeur et d'élégance, comme je dis, nit ñi di waxante yu baax, donte àndunu, bokkunu tarixa, bokkunu diine, mais ñuy waxante yu baax.
Tigi tigi tigi, daf see am solo parce que tout simplement, xam nga, loolu moom olof sax yow yaa ma si gën a xam, da koy wax saa su ne. Xam nga, jotaayu magu kese kenn bëgg ko. Jotaayu xale yi kese itam kenn bëgg ko.
Dëgg la.
Il faut que ñu booloo. Tey la waalo gën a ay nag. Parce que xam nga, ñun yéen seen jamono ba ngeen di door, tey nu réseaux sociaux tollu ko woon. Donc tey ñun réseaux sociaux suñu jamono la. Donc ñun ak yéen si loolu war nañ cee mën a war a weccante xalaat pour mun a avancer.
Le combat nag mooy fexe ba réseaux sociaux yooyu ngeen def ci un bon usage. Tubaab mënut a jël benn ngànnaay di ci avancer, di ci indi ay invention, ñun ñu jël ngànnaay bi di saagante suñu biir.
Foofu damay li Mamadou Ibra Kane doon wax rek laay wax. Mooy dañ ko war a envahir ñun. Ñun les reporters.
Très bien, il a raison.
Oui, sociaux, parce que tout simplement, suñu métier ñun ñoo ko mën a def. Qu'est-ce qui nous différencie tey si ak ñu nekk si réseau yi?
Dëgg la.
Mooy daanaka ñoom dañuy joxe information comme ñun. Lu ñuy différencier mooy ñun suñu liggéey, on fait un travail de vérification, c'est-à-dire on respecte les trois temps: collecte, traitement et diffusion. Maintenant loolu noonu suñ ko defee sur réseaux sociaux yi, am na benn xeex boo xam dinañ ko def, mooy lépp luy fake news. Par exemple, ñun dañ ciy indi réponse parce que Voilà, soo Benn Ndaw wala benn Amadou Sabar Ba publier na benn information bu baax, di nga xam ni kat lii bu baax la.
Xibaar yu wérul yi ngeen fexe ba. Loolu la, la nature a horreur du vide.
Mais tey réseaux sociaux yi, lu ñu jox moom la askan wi di jël. Parce que tout simplement nous sommes absents. Nous sommes absents te kenn ñemeetul aussi.
Très bien.
De plus en plus loolu am.
Mi ngi Mais amoon naa mbégte loolu àndaat ak yow ci antenne bi ah.
Mais fii la ëppee.
Donte sànnikatu xeer bu bon nga.
Waaw, mbégte la ñu retrouvé wu.
Jërëjëf.
Donc voilà, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal ko réew mi, defal ko surtout reporters yi également.
Ndiaye. Mais merci.
Ma si profité di leen wax rek ñu voilà, ñu gën a moytu.
Voilà.
Ñu gën a moytu.
Dëgg la.
Parce que comme ni ñu koy faral di waxee, c'est l'école ba. C'est vrai que l'information est importante, mais lu gën a am solo également mooy kenn ku ne nga ñibbi si jàmm soo paree li ngay def.
Amul benn xibaar bu jar bakkan.
Loolu kay moom loolu la Mame Less Camara doon Donc nit ñi bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal baax a baax.
Mu ngoog, jërëjëf. Oui, Mame Less ak tous les doyens, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Di la gërëm mbir gi Maram Ndiaye, di encourager tous les jeunes reporters du Sénégal. Di leen xamal it ne kii di Ousmane Sonko génne na këram ci xibaar yu mujjee jàll. Abdou Thiam, da nga jëli Abdourahmane. Abdourahmane.
Waaw.
Waaw, mën nga dëggal xibaar bi que Ousmane Sonko génn na.
Ousmane Sonko génn na ba taxaw ci buntu këram, mu delluwaat. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat mi génn nañu ñoom. Avocat yi génn nañu, dugg nañu seen oto, ñoom dem nañu. Léegi ñu ngi xaarandi Ousmane Sonko moom mu génnaat. Mën naa wax ni peut-être sànq bi mu doon génn, c'était pour wax ak avocat mi. Ñoo ñëw nañu ba ci bunt, mu ñëw ba ci buntu bi dellu. Avocat mi nag génn nañu, dugg nañu seen oto.
Génnul génn ku war a génn, maanaam toilette toog solo yooyu.
Oh si, waaw, solu na. Solu na, solu na. Instant bi ni ñu ngi koy ñi nga xam ni ñoom ñooy dispositif sécuritaire am ak ay partisan am ñi nga xam ni yegg si nañu fi. Ñu ngi koy xaar, mais mën nañu wax ni ay avocat am ñoom su mu ne nii dem nañu.
Très bien.
Waaw, avocat mi ñoom dem nañu.
Jërëjëf, kon ba ci kanam. Merci encore une fois Abdourahmane, merci Sabakh, merci Boubacar ak Migui Maram, naka noonu Jo Maroon, yéen ñi doon teewlu yëpp. Abdou Thiam jërëjëf, May sa mbay ci digital gi, di dellu di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp mbokk yi.